Xam nga Fallou, combat boobu combat bu am solo la, combat boo xam ni bii moo war a nekk seen troisième combat, ndax dañoo njëkk a bëree match nul, ñu bërewaat, Eumeu Sène daan ko. Avant Eumeu Sène di ko daan, dañoo xeex, Lac de Guiers blessé ko, ñu dellu siwaat, Eumeu Sène ramassé tànk bi wañ ko. Résultat final bi, Eumeu Sène moo ko daan. Tey jii ñu war a bërewaat. Enjeu yi nag dafa bari. Benn bi mooy daan na ko benn yoon, ñu match nul benn yoon, kon moom il faut mu fexe am benn bokk au moins. Beneen bi mooy dafa bëri ak Boy Niang, rakku Eumeu Sène, daan ko. Kon c'est un défi à relever pour Eumeu Sène. Waaw, tey Lac de Guiers dafa bëgg garder place am, parce que su daanoo ci diggante bi da koy joxaat retard. Kon il fera tout pour gagner combat bi, mais nag loolu du yomb, parce que Eumeu Sène actuellement c'est un lion blessé. Tey moom tamit su daanoo dafa am fu mu koy dugal, te fu mu koy dugal baaxul ci moom, parce que soo xamee ni soo daanoo ci Lac de Guiers, ñoom Sa Thiès ak ñoom Gouye Gui ak ñoom ñëpp dañuy ñëw commencé taxaw ni dañuy bëri ak yow. Alors kon tamit foofu Eumeu Sène ku war a gérer combat boobu la pour gagner ko. Waaye nag dafa am loo xam ne li nekkoon ci diggante Gris Bordeaux ak Eumeu Sène moo nar a ñëwaat ci Lac de Guiers ak Eumeu Sène. Combat la boo xam ne avant ñuy bëre dinañu xeex xeex bu metti. Waaw, danañu xeex. Non, dama ne man loolu laa gis, damaa gis ne avant ñuy bëre dañuy xeex xeex bu metti. Kan lay avantage xeex bu bari bi? Lac de Guiers, parce que ci seen premier combat wala boog combat yi passé, toujours da ko doon jéem a dominer ci xeex. Am na ci yoo xam ne dañ presque daanaka ñoom dañoo xeex xeex bu metti, mais seen dernier combat bi ko Eumeu Sène di daan, moom da ko dominer woon ci xeex parce que da koo tiim. Waaw, mais nag Eumeu Sène mooy mbër mi nga xam ni su jàppee ak noo mën a toll mën na laa daan bu la jàppee. Lac day xeex si moom du kenn du ko conseillé. Lac de Guiers kenn du ko conseillé ci biir combat, moom buy ñëw day xeex. Mais nag Eumeu Sène am na ay potentiel ci xeex, waaye ci bëre bi la ëpp, ci bëre bi la ëpp. Te fu mu jàppee, c'est sûr que mën na gagner combat am bu jàppee. Waaw. Waaw, mais bëre nañu ci noonu mu ramassé tànkam daan ko. Xam nga bëre damier la rek, ku la ëpp ndoxtu moo la man, ku la ëpp ndoxtu moo la man. Waaw, léegi nag kenn ku si nekk daf lay ñëw privé la say avantage pour moom génne ay bosam. Te fi mu nekk nii Eumeu Sène, nee naa la c'est un lion blessé. Tey amul lenn loo xam ne dina ko négliger ci combat boobu, parce que da ko war a gagner coûte que coûte, obligatoirement. Kon dina ci def lépp loo xam ne war na pour gagner combat bi, parce que nag kenn du fàtte ni Eumeu Sène dese na quelques ans, quelques années yoo xam ne war na ko mën a bëre. Kon gagner waat, jéem a remplir ay keesam moo ko gënal di dem fin de carrière. Malgré mi ngi wax ni kuy teel a bàyyi la, mais doo bàyyi te réaliser woo li nga soxla yëpp.
Mais combat bi, est-ce que différence âge bi, est-ce que lu ci war a mën a compter la?
Eumeu Sène nag, gis nga suñuy wax daanaka magewu leen dara, parce que ay magu 3 ans ki 4 ans du mag. Waaw, kon magewu leen dara. Li ci nekk mooy combat la boo xam ni Gaston mi nga xam ni moom moo ko tëgg, moom moo ñu gën a xam sax ko neexaayu combat boobu, parce que seetaan nañ leen deux fois, te une troisième fois remarque lay doon. En même temps dafa bari ay enjeu, bari na enjeu. Benn bi nee naa la Boy Niang mi nga xamante ni Lac daan na ko benn, ñaareel ba Lac Ñaari yoon yi nga xam ne bëri na ko ak Eumeu Sène te mu daan ko benn, ñu match nul benn, te coûte que coûte bëgg na au fayu au moins benn yoon. Loolu nag dafa fekk tamit Eumeu Sène nekk ci point bu doy waar, parce que su jógee ci combat bi nga xam ni moom la jóge ci Modou Lo, daanaka humiliation la. Kon war na woon ay supporters am ne man kat lële erreur la woon, kon xaaral ma fayee leen bii. Moo tax enjeu yi bari na. Combat la boo xam ni Gaston mi nga xam ni moo ko tëgg, dañ koy ñaanal rek Yàlla jàppale ko ba mu réussir journée yooyu, parce que réussite Gaston mooy réussite làmb, d'autant plus que CNG bi.
Mën nañu ko yemale foofu bala mu gudd quoi. Léegi père, dañuy bàyyi nga tàggoo rek. Comme wax nañ ci combat Diène Kaïré beeg Modou Anta, wax ci Eumeu Sène Lac, léegi loolu baax na.
Waaw, xanaa santaat Yàlla rek, di ñaanal site bi 4appuis bokk ci site yi gën a am, yi gën a kawe ci réew mi. Di ñaanal aussi personnel bi, Yàlla defal leen entente, ñu am cohésion dans le travail et puis di am ay résultats yu baax. Nit ñi aussi nañu abonné ci site bi muy 4appuis, parce que site la boo xam ni lépp loo bëgg xam ci làmb, alors ci li passé, li fi nekk ak li war a ñëw yëpp, boo fa abonné di nga ko xam incha Allah. Ñuy sant Yàlla bu baax, di julli ci Baay Laay ak Seydi, di wax ni nit ñi rek site bi daal ñàkk koo seetaan wóorul. Nit ki mën lii nga jiitu ko ci mën nam ba du tala bëre, loolu mën naa nekk. Combat boobu dama ne ñoom ay adversaire de taille lañu. Soo xoolee gabari ñoo ko tolloo, ñoo xaw a bokk ni ñuy bëre. Nee naa la amu ci kenn koo xam ne day song directement, kenn ku si nekk ci ay wet ngay bëre. Kon combat boobu ay surprise yu mag mën na caa ñëw. Comme ni nga ko waxee, mën nañ ko dóor mu daanu, mën na ci am, mais mën nañu yegg nit ki tamit foo xamante ni dootul mën a redressé wu. Bu boobaa tamit da ciy jëlee defet rek, waaw. Ah non, foofu nag mooy résultat bi. Ku fa daan da ngay bokk ci antichambre bi nga xam ne moo nekk entre ñoom Boy Niang ak ñooñu, parce que foofu ngay jëm. Waaw, kon kenn ku si nekk xam nga résultat bu positif fan la lay jëmee. Su fekkee nag résultat bi positiful, da lay delloowaat ginnaaw, te foofu moo gën a metti. Ah oui, parce que ñii ñëw ñoo gën a metti fi nga jëm. Fële sa cachet day yokku, fii sa cachet day wàcc. Kon dem ci kaw moo gën delluwaat ci ginnaaw. Non, combat capital la. Dañ ciy gërëm rek Gaston ci noonu nga xamante ne combat yooyu nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko te mënuñu ko woon am, parce que moom mu indi ko.